Cheikh Tidiane Dièye moo nekk ni mooy le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement. Nee ne Macky Sall balaa mu fiy jóge signé na benn contrat ak benn entreprise saoudienne, maanaam benn entreprise boo xamante ne Arabie Saoudite la jóge, benn contrat boo xamante ne 459 milliards la, maanaam 700 millions d'euros. Mu ne xaalis boobu noonu dañ koy auditer, contrat boobu noonu dañ koy auditer, 459 milliards. Loolu foog ñu auditer ko. Bu ñu ko auditer du ñu xam sax foo xaalis boobu noonu du jóge. Donc di wax ni yéen Sénégalais, yéen patriotes yi, yéen askanu Sénégal, ñii lu ñu jël ci milliardu askan wi dafa bari. Ñii lu ñu signé ci ay contrat yu kenn xamul fuñ ko fu mu jógee dafa bari. Il va falloir état wu Sénégal gën a dëgër, mu auditer ñu tous les secteurs, tout laa la wax, tous les secteurs. Foog état wu Sénégal bu bees bii ni mu auditer ko ba pare soog a liggéey. Ñu ngi woon bépp Sénégalais, ngay ndaw ngay mag, nañu takk suñu ndigg te tàmbali.